أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في
bi mooy bindu 36, numéro 36 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ñoo ngi woon ci baabul wudu, muy bunt bi leeral lu aju ci njàpp. Ak si woon ba ci xadis numéro 25, tey moom la ñuy jël ak 26, bu ko defee bunt bi daal di jeex. Mu ne wa anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatawadda'u bil muddi wa yaghtasilu bis-saa'i ila xamsati amdaad, muttafaqun alayhi. Wa anhu mooy jëlee nañ ci Anas, parce que moom mooy xadis bi nga xam ne moo jiitu woon, xadisu Anas la woon. Bi ci toppin mu ne wa anhu, lim ci jublu mooy jëlee nañ ci Anas moomu, qaal mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne yatawadda'u da daan jàpp bil muddi ci benn mudd. Mudd mooy nit ki boo tàllalee sa ñaari loxo duy koog dara ba mu fees, loolu mooy mudd. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàppoo ci ndox moo xam ne masalan boo defoon nii sa ñaari loxo ñu duyal la ko ci ba mu fees, noonu muy toll, lu toll noonu la daana ko jàppoo. Loolu boo ko dee xool muy tolloog daanaka ay 600 millilitres, 600 milli, maanaam xaaju liitar ak dara daal, loolu daana ko jàppoo. Wa yaxtasilu muy sangu bi saa, ci luy tolloog saa. Saa mooy mudd moomu boo ci wàññee ba muy ñeent, daanaka mooy tolloog 2 kilos bu dee ci lu ñuy peese, wala 2 litres bu dee ci liquide yi comme ndox ak yooyu. Kon mooy tolloog 2 litres yu teg dara. Léeg-léeg ila xamsati am daat, daana sangoo luy toll 5 mudd, mooy benn saa ak benn mudd bu ci toge, mooy 2 litres et demi wala lu ñuy tege. Xadis boobu muttafaqun alayhi, mooy al imam Buxaari ak imam Muslim yépp génnee nañ ko. Kon li mu bëgg a wax fii moo di ne dalaa bëgg a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def buy jàpp day sakkanal ndox mi.
Ndiki noonu buy sangu day sakkanal ndox mi ba àgg ci mën a jàppoo loo xam ne xaaju liitar rek lay toll wala mu ëpp ko tuuti. Àgg it ci mën a sangoo loo xam ne 2 litres rek lay toll wala mu ëpp ko tuuti. Xam ngeen ne wax dëgg Yàlla loolu bariwul dara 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 dara. Bidon 2 litres ñu buñ la ko joxoon ne la sangu ci, kooku boo sëkkanalul ndox ma dëgg dëgg sa sangu du mat. Ndiki noonu bidon boo xam ne xaaju liitar la, buñ la ko joxoon ne la jàpp ci, day laaj nga sakkanal ndox mi bu baax, wa illa sam njàpp du mat. Ñu mel nii nag bala nga ko xam mooy ndox amul. Masa nga nekk foo xam ne robinet yi dañoo tëj, wala ci place boo xam ne ndox dafa jafe. Buñ la joxee bido boo xam ne xaaju liitar la ne la jàpp ca, danga ca jàpp te danga ca desal sax. Niki noonu boo waree sangu, mën naa am benn potondaa rek lañ lay duyal, te boo moytu danga ci sangu ba desal ca, ndax na ngay sakkanale ndox ma. Ci jamono jii nag ñu bari loolu dañ ciy bàyyi, duñ ci xaw a bàyyi xel lool, mooy bu ñuy jàpp wala bu ñuy sangu, comme que robinet yaa ngi fi, ndox mi am na, boo muytul moom la ñuy sangoo wala la ñuy jàppoo dana bari lool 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 ba weesu fa mu war a weesu. Ñu wax ci ne wàllu jàpp ak wàllu sangu, kenn waxul ne par force li ngay jàppoo moom mudd rek lay doon wala saa, maanaam xaaju liitar lay doon wala la ngay sangoo mat 2 litres, déedéet, demewul noonu. Ku nekk kem la lay doy, ndax yaram yi dafa wuute, palaas yi wuute. Ndiki noonu am ndox ak ñàkk ndox ma it wuute. Waaye liñ ci jublu rek mooy yàq moom bu mu am, mooy utiliser ndox mi te bul yàq. Kon jëlal ci ndox mi kem li nga soxla, waaye bul yàq. Di moytu it di def bàyyi ndox moo xam ne day jàll di tuuru rek te fekk utiliser woo ko. Masalan jamono bi ngay jàpp nga ubbi robinet bi muy xelli, nga nekk di borosu. Wax dëgg Yàlla jamono bi ngay borosu nag ndox moomu di xelli moom lépp di tuuru noonu rek te jëriñoo woo ko, boobu tëjoon robinet bi, loolu mooy li jaadu. Kon booy jàpp mën ngaa jàpp ba sa yaram tooy, bu dee robinet bi ngay jàppoo it nga ubbi jàpp, waaye nag fexeel ba lépp loo xam ne ak yàq la nga moytu ko. Kon nekkul ne dañoo war a tënk nit ki rek ci ne ko lu toll nii ngay jàppoo, waaye na fexe daal ba ak yàq moom bu mu ci dugg, loolu rek moo ci am solo. Xadis bi ci topp muy numéro 26, te mooy xadis bi mujj ci bunt bi, moom da ko indi ngir leeral boo jàppoo ba pare lan ngay wax, ñaan gi ngay ñaan boo jàppoo ba pare. Mu ne an Umar radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma minkum min ahadin yatawadda fa yusbigu alwudu thumma yaqul ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul janna. Akhrajahu Muslim wa Tirmizi wa zaad allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Xadis bi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moo ko soloo, muy ñaareelu xalifa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dane qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma minkum min ahadin yatawadda, amul kenn ci yéen koo xam dana jàpp, fa yusbixul wudu, mu matale njàpp ma. Loolu day nekk ci lu mu war a raxas mu raxas ko ba mat sëkk, fexe ba ndox ma àgg ca. Niki noonu it mën naa nekk ci raxas ko ñaari yoon ba ñetti yoon. Maanaam daal lim ci jublu mooy na raxas ba mate, na njàpp ma mate ba du bàyyi benn place boo xam ne waroon naa tooy te du ko tooyal.
Nee na summa yaquul, bu jàppee ba pare mu daal di wax ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nee na bu waxee loolu, illa futihat lahu abwaabul janna, lu dul ne danañ ko ubbil bunti àjjana yi. Ci beneen riwaaya boo xam ne encore mi ngi ci Muslim, dane dañ koy ubbil bunti àjjana yi nga xam ne juróom-ñett la, ne àjjana juróom-ñetti bunt la am, ne ko yoo xam ne dañ ko koy ubbil, bu ko ci neex dugge, bu ko ci neex dugge. Hadis bi kon dafay leeral ngëneel li nekk ci ñaan gi ngay ñaan boo jàppoo ba pare, te mooy nga wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Da nga ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu maa ngi seede ne an laa ilaha amul kenn ko yaayoo ak jaamu illa Allah ku dul borom bi. Ilaah mooy lu ñuy jaamu. Nga seede ne ak jaamu moom kenn yelloowu ko ku dul Yàlla, Yàlla rek moo yelloo ñu jaamu ko. Loolu mooy wéetal Yàlla. Waxdahu moom Yàlla kese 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 moo ko yelloo, laa sharika lahu, amul kenn ku yeyoo, kenn kuñ koy bokkaaleel moom borom bi. Kon lii da ngaa feddali sa pas-pas ci Yàlla, moo di ne man duma jaamu ku dul Yàlla, Yàlla rek laay jaamu. Lépp loo xam ne ak jaamu la moom borom bi dong dong laa koy defal, amul keneen ko ma koy defal. Masalan bokk na ci jaamu Yàlla yi nga tàllal say loxo di ñaan Yàlla, kooku jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne addu'a huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Nga seede ne kon amul kenn koy ñaan ku dul borom bi tabaraka wa taala, moom dong ngay ñaan, doo ko ca booleel keneen. Ndiki noonu mbooleem xeetu jaamu Yàlla. Wa ashhadu, maa ngi seede ne anna Muhammadan, ne Muhammad day abduhu, ab jaamu Yàlla la, wa rasuluhu, ndawam la it, Yàlla ko yónni. Kon foofu dangaa seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu borom bi tabaraka wa taala la. Kon joxo ko cër boo xam ne yelloowu ko si ci yenn yi nit ñi fas ci moom, jàpp ne moom daa yor cëri Yàlla wala day def dara ci loo xam ne Yàllaa koy def. Nga ne ko déedéet, man kay la may seede ne moom ab jaam la, yow sa borom bi tabaraka, yow borom bi tabaraka wa taala, jaam la ci sa jaam yi. Di seede ne it ne yaa ko yónni. Kon lépp lu mu andi gëm naa ko, lépp lu mu digle fas yéene koo def, lépp lu mu tere ma fas yéene ko bàyyi. Loolu mooy ñaan gi nga xam ne moo ñëw ci Sahih Muslim. Waaye al imam Tirmidhi riwaaya bi mu indi da cee dolli ne allahumma ja'alni, yow Yàlla def ma ma bokk mina tawaabiin, ci ñi nga xam ne dañuy doon ay tuubkat, mooy di tuub lu bare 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 bare. Waj'alni, yow Yàlla, Yàlla nga ma def minal mutatahhirin, ma bokk ci ñiy laab. Ñaan googu it am na ci yenn borom xam-xam yi ñuy wax ni wérul, waaye nag li gën a wér mooy wér na. Boo jàngatee xadis bi ak riwaayaat yi ci ñëw da nga xam ne wér na. Moo tax boo bari nañu ko ci wéral ci ñoom, ku mel ne Cheikh Nasiruddin Albani ak ñeneen. Te suñ borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ne inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla day dafa bëgg ñi nga xam ne ay tuubkat lañ, bëgg ñi nga xam ne it ñuy laab lañ. Tuub mooy laabal sa xol ci bàkkaar yeeg tilim tilim yooyu ak tilim tilim yi jikko yeeg yooyu yépp. Laab gi nag mooy laabal saw yaram ci boppam ci sobe yeeg ak ci am toj, nga xam ne kon da ngay boole ñaari laab yépp.
Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koo xam ne maanaam jàpp na ba pare mu wax lii, dañ lay ubbil bunti àjjana yi, juróom-ñetti bunti àjjana yi, nga dugg ca bu la soob. Kon lii lu rëy rëy la ci ngëneel loo xam ne jàpp moo xam ne ànd naag ñaan gii am na ko. Kon boo jàppee ba pare, loo yàkkamti yàkkamti, taxawal nga jàng ñaan gii door a dem, ndax nga am loolu. Bokk na ci ñaan yi ci ñëwaat, donte xadis bi ci root li gën a wér mooy mawquuf la, mooy ci saxaaba bi moo ko wax, àggalewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yu mel noonu dañuy wax ne atteb luñ àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mooy xadisu Abi Saïd dafa wax ne képp koo xam ne jàpp na mu matale njàpp ma, ba mu jàppee ba pare mu daal di wax ne subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, xutima alayha bi xaatam fa wudiat taxta al arshi falam yuksar ila yawmi alqiyama. Nee na boo jàppee ba pare nga wax subhanaka allahumma wa bihamdik, yow suñ borom bi day tudd naa sak sell ci lépp loo xam ne ñi ngi la koy askanale, loo xam ne ak mànkite la wala ay bokkaale wala dara, te ñoo maa ngi lay sant lépp luy xeetuk sant. Ashhadu an laa ilaha illa ant, maa ngi seede ne amul kenn ku yayoo jaam ku dul yow. Astaghfiruka, maa ngi lay jégglu, wa atubu ilayka, di la tuubal. Nee na loolu boo ko defee dañ koy tamponné ab tamponné, daal di dem teg ko ca ron aras, te duñ ko dajji ba keroog yawmal qiyaama. Maanaam foofu lañ koy wocc ba nga ñëw yawmal qiyaama ñu door ko dajji, nga mu doon jëf joo xam ne danga ko fay fekk. Kon loolu it wér na, ñu jële ko ci Abi Saïd al-Xudri, te lu mel noonu saxaaba bi bu ko waxee day fekk ne da koo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo aju ci bunt boobu, foofu mooy foofu la yam. Bu ñëwaatee beneen yoon ñëw ci bunt bi ci topp muy baabul masxi alal xuffayn. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قول.